Yàgg te wër, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Cheikh Ahmadul Bachir moom Cheikhul Khadim. En résumé, tey lan nga ñu mën a exposer tey ci lii ma leeral ci dëkk bi, ci ki waral dëkk bi, waaye ki tax mu woote bésam bi ak ñi tax mu woote bés bi, ak ñun li nga xamante ni tey ay retombées la war nañ ko cee am ci wàllu spiritualité, ci wàllu économie, ci wàllu dundinu société, waaye ci wàllu valeur, ci wàllu jikko? Ndax wax nga ko sànq ci say kàddu, réew mi toll na foo xamante ni ci réseaux sociaux yi, ndax ñun dañoo dajeek jamono joo xamante ni mënees nañu ko dëppale sax ak ni ko Serigne Touba waxee ci mbindam boobu di axiru zaman. Alors tey lan lañ mën a jàpp ak yow ci tënk rek ci yii poñ yi ma lim, mu war a nekk njëriñ ngir ñi bëgg a dem màggali, waaye mu doon viatique goo xamante ni tout le temps dañ koy dund di ko bàyyee xel, ndax boromam defe naa ni moom Cheikhul Khadim bàyyiwul dara ci li ñuy jëriñ àddina ak li ñuy jëriñ àllaaxira. Ababacar Mboup.
Sa laaj bi am na solo. Xam naa ni buñ ko laajee ci tënk, weer yu ji ñëw ñun duñ màggali fii la ñuy fekk nii, ndax wax ci Touba dafa am lu mu laaj. Sëriñ bi moom waxaale wu ma ko, ba tax na xëy na naa ci jël benn mu jëmi màggal gi. Màggal gi bisu sant la. Màggal moom baatu wolof la, bisu sant la. Fan yi maa ngi gis koo xam ne dafa ni dafa bëgg ñu leeral ko màggal gi fan la taxe, ndax jàpp nañ ni ay nit ñuy fo lañu rek wala nit ñuy caaxaan la, jotewul dara ak diine. Ba tax na jàpp naa ni loolu c'est important ci ñu aborder loolu ba nit ñi xam loolu fan la tege ci alxuraan. Xam nga màggal, wax naa la ko, bisu baatu wolof la, mooy lu yëkkatiku rek, loo xam ne lu màgg la, comme màggal yàlla par exemple, màggal alxuraan. Waaye bis boobu bisu sant yàlla la, bisu sant yàlla. Sant yàlla, sant mooy lan? Kon va falloir pour wax ci màggal wa leeral lan mooy ak cant. Cant d'abord, yàlla mi nga xam ne moo bind moo nu xamal d'abord cant, dayoo cant lan la. Inna xalaqna al insana min nutfatin amshajin nabtalihi fa jaxalnaahu samihan basiran inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafuran. Maa bind doomu aadama ci melokaan wi ma ko bindee, mu doon ay njaxas ngir éprouver ko, ngir éprouver ko. Jox naa ko ab dégg, jox ko ab gis, ba noppi gindi ko ci yoon wi. Léegi nag mu sant mbaa mu weddi rek. Gis nga, mu sant mbaa mu weddi. Loolu nag ca ësal la, ca ësal yàlla moo nu xamal kii mu bind nii, ñaar yi rek kan mën a nekk ci moom, mu sant ko mbaa mu weddi ko, ndax defal na ko lépp. Dégg nga, maa ko bind ci nature, melo wi ma ko bind nii, jox ko mu ab dégg, jox ko ab gis, ba noppi gindi ko ci yoon wi. D'ailleurs nit ñi comprendre yëpp dañuy wax ni le bon sens est la chose la mieux partagée. Yàlla nee na gindi naa doomu adama ba noppi gindi ko ci yoon wi. Léegi nag mu sant ma mbaa mu weddi ma. Kon da nga gis ni ñaari possibilité yooyu rek am: ku santul yaa ngi weddi, sant mbaa weddi. Alors Iblis, seytaane mi nga xam ni bi yàlla sakkee doomu aadama rek moom moo daal di taxaw, yàlla ni leen sujjóot leen, moom muy xool ku sujjóotul, ku sujjóotul, bala ko ca fekk fekk ko sujjóotul, ñu ni ko li tax sujjóotoo, mu ni tàmbali. Xam nga yàlla digle na, deful li yàlla digle, mais taxul yàlla génne ko. Bi mu ñàkkee sujjóot rek, xam nga yàlla dafa ne sujjóot leen, sujjóotul. Sujjóotoo li aadama fa sujjóotoo ilaa iblisa abe, moom sujjóotul. Mais bi mu sujjóotul taxul yàlla génne ko, dafa ne ko lan moo tax sujjóotoo, daf ko laaj. Ci biir explication yi mu joxe dafa wane ni moom gërëmul li yàlla def, nanguwul dogalub yàlla bi. Kii maa ko gën cosaan, man ci yax bu rëy laa bokk, ndax damaa judd ci leer laa cosaanoo, moom mu cosaanoo ci nangam. Xam nga di wax ay maam ak yaayam, xam nga yooyu yëpp da nga koy faral dégg, waxi seytaane la, yoonu seytaane la itam. Mu daal di tàmbali ne ko boobu ba léegi man mag laa, maa ngi fii di la jaamu yàlla, moom muy gone gu ndaw nii. Ba noppi kon wane na li yàlla dogal la bëggul, la d'accordul. Yàlla ni ko uxruj minha, génne ko. Xam nga yàlla kenn mënu koo génn nag. Huwa allazi fi samaa'i ilaahun wa fil ardi ilaahun wa huwa samii'un aliim. Yàlla kenn mënu koo génn, mais yërmandeem la ko génnee, dootul jëflanteeg moom ci yërmandeem. Iblis moom bi ñu ko génnee lan la wax? Fa bimaa aqwaytanii la aqudanna lahum siraataka mustaqim. Ah, maa ngi giñ sa tedd nga ni danaa feranku lay ca sa yoonu jub wa. Xam nga booba ca ësal la, aadama duggagul sax àjjana, booba ñoo ngi ko tën nii rek. Yàlla ni leen fa iza sawaytuhu wa nafaxtuhu fihi min ruuhi faqluhu saajidina. Su ma jëlee sama ruu man yàlla def ci moom, na ngeen sujjóot ci moom.
Iblis sujootul. Xam nga booba dugalagu ko àjjana, ba koy génne àjjana mu ñëw àdduna ba ñuy xam ne siraatal mustaqim am na. Iblis foofa la tontoo moom ni ko fa bi ma aqwaytani la aqudanna lahum siraatakal mustaqim suma la aatiyannahum min bayni aydihim nangam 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 wala fu mu daanee la wala tajidu aksarahum shakirin. Daan ne ko maa ngi giñ sa tedd nga ne ñii tax nga génne ma, danaa ferenkulaay ci sa yoonu jubwa, parce que xam na projet bi. Danaa ferenkulaay ci sa yoonu jubwa, danaa leen doxe kanam, doxe leen ginnaaw, jaare leen ndeyjoor, jaare leen càmmooñ. Pour lan? Mooy stratégie mi doxal. Danaa fexe ba duñ la sant. Ndax yaa ngi dégg? Danaa fexe ba duñ la sant, parce que xam na ni sant rek mooy tax ab jaam mën a jariñu ci Yàlla. Iblis loolu la waxoon déjà moom. Ndeke li muy son objectif ak stratégie mi déployé yëpp leen rek la jublu, mooy bu nit ñi sant Yàlla. Te loolu Yàlla dëggal na ko, wa xalilun min ibadiya shakur, lu néew ci nit ñi ñooy sant. Kon loolu mooy ak cant. Cant googu nag, boo xoolee bisu sant yàgg na fi, waaye dafa am lu mu daan dajale, muy jëmm jaamu Yàlla buy taxaw ay épreuve. Ndax aaya bi ma jàng sànq noonu rek da nga ko ci gis. Inna xalaqna linsaana min nutfatin amshaajin nabtalihi, pour éprouver leen. Yàlla moo nu bind ci nature boobu. Waaye gis nga fa mu daanoo mooy ni imma shakiran wa imma kafura. Loolu nag dañuy gis ni l'islam laata muy mat itam loolu moo daan am. Mooy ni am na ay jaami Yàlla yoo xam ne ay yonent lañu woon, ku ci nekk suñu borom éprouvé la. Épreuve yooyu nga dem di ko yanu ba bis bi la Yàlla di délivrer, bis boobu Yàlla jox la ko ni la bis bii dee ma ci sant. Ndax fazkuruni azkurkum washkuru li wala takfuruni. Fàttaliku leen ma, ma fàttaliku leen. Yàlla xam nga du fàtte, waaye day jëflanteeg yow ci ku koy fàtte. Waaye nag sant leen ma te bu leen ma xarab. Kon gis nga loolu Yàlla mooy ki ko bëgg. Waxuma la sax ni mu ko tegee, wane na ni kon objet wu sax sunu bind ak yépp mooy ñu sant ko, ndax ku santu rek weddi nga. Waaye daf ko feddaliwaat, wane ni man day sant leen ma.
Washkuru li wala
fàttaliku leen ma, ma fàttaliku leen, waaye sant leen ma te bu leen ma xarab.
Askuruni askurukum. Washkuru li
wala takfuruni, te bu leen ma xarab, bu leen ma weddi, bu leen ma yëjji, bu leen ma
wàññi. Tuubaa fas yéene def lan moom?
Bisu sant.
Ci nag?
Bisu sant Yàlla. Moom laa lay wax ni loolu laata l'islam di mat, ndax l'islam bul fàtte ni processus la. Ki Yàlla yónni kenn rek la, muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moom la yónni ci ñëpp. Wa ma arsalnaaka illaa kaafatan li naas, illaa kaafatan li naas. Seydina Muhammad bu dikkul ci yow, dikkul ci man mii, li ko Yàlla yónni échoué na. Ah bien sûr, illaa kaafatan li naas. Mboolem nit ñëpp lañ ko yónni. Kon su dikkul ci man, li ko Yàlla yónni defu ko. Alors looloo tax, comme à l'image du premier ministre du Sénégal, moom mooy ki nga xam ne si c'est le premier des ministres, c'est le chef du gouvernement, nga xam ni ministère yëpp dañuy dugg ci moom, n'est-ce pas? Alors kon moom noonu la demee, waaye terewul dafa am koo xam ne moo yor agriculture, am na kuy mën a yor keneen xëy na éducation, am na ku yor leen, am na ku yor leen, am ku yor leen, waaye ensemble boobu yëpp moom moo ko jiite. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la taxawee, moom mooy ki nga xam ni moom lañ yónni ci ñëpp. Waaye terewul Ibrahima am na fu mu ko demaloon ci wenn xeet, am na ci askan wu ne wu mu ko demaloon, ndax li kulli ummatin rasulun. Am na fu ñu ko yóbbuloon, am na fu ñu ko yebaloon, kenn ku ci nekk am na foo demoon. Waaye ñooñu bu ñu mësaan a ñëw, Yàlla daf leen di éprouver. Épreuve yooyu mu leen di éprouver, bis bu leen di délivrer ci épreuve yooyu, ci la leen di jox bis boobu ñuy sant. Li kulli ummatin ajal, li kulli ummatin jaxal naa man sakkan plutôt, dellu ko fet lii sax, wali kulli ummatin jaxal naa man sakkan. Kon Ibrahima loolu moo ko may bisub tabaski, mais booba l'islam mi ngi en nekk en construction, waaye moom mu def ci apport bu rëy, ndax dëgg dëgg bu ñuy wax pas-pas, aqida ak ñàkk bokkaale ak Yàlla, loola moom mooy sa contribution ci édifice bi di l'islam. Mu amee ci bisu tabaski. Yeneen yonent yi yépp seen bis yi ñu am mu doon ci bisu tamxarit. Cheikhul Khadim nag bi mu ñëwee, particularité bi am ci lii mooy fekk na alyawma akmaltu lakum diinakum, mooy diine l'islam mat na, diine maanaam mat na. Léegi ñu war compétition war ci am nag. Waaye moom it beneen particularité bi ci am mooy ni teguñu ko ay nattu, mu xaar ba bis bi ko Yàlla di délivrer. Bis bi natt yu tàmbalee rek, bis boobu la tàmbali moom di sant Yàlla, moom Cheikhul Khadim. Yàlla dëppale ko itam bis boobu mu génnoon natt yu tàmbali ba ci ati njaarim yi, bis boobu 18 safar ci la ko Yàlla yi tamit ne ko léegi nag li nga ma deseel mooy ak cant kese. Ci la koy soog a woote pour wala sew-sew bi nekk ci joxe ndigal ci lu demee nii. Sëñ bi moom bi muy dem mi ngi sant Yàlla ci géej gi, gànnaar, ci yéen yooyu yëpp ba ci njaareem at yu bari yooyu. Waaye bis lay seenu nattu ya ak tiis ya ak balaaye ngir fas yéene ko tegu, borom bi xamal ko ne ko léegi nattu jeex na, cant rek nga ma deseel. Ci lay soog a sañ a woote cant gi. Alors lu mel noonu kon dafay doon lu am solo ñu xam ni bisub sant boobu.
Macha Allah.
Moom la sëñ bi di wax fataxta baaba shukri fi shahri safar tayiba nafsin duuna durrin aw safar.
Macha Allah.
Nee na weeru safar fu mu teroo rek bunti cant Yàlla yëpp dafay ubbeeku.
Macha Allah.
Te tukki du ci am, lor du ci am. Alors loolu kon yaakaar naa ni c'est important ci ñu xam ko. Beneen bi ci des nag te mu ñor ma lool te yitteel ma, mooy màggal gi. Xam nga sëñ bi bi mu koy def, xam nañ ñëpp ni am xar la ci njëkk a def. Ndax nee nañ aw bay lañ ko indil, ñu weccee ko ko, mu def ko am xar. Su ma jubul sëñ Balla Bousso. Biñ ko defaree loolee tamit moom la wax ni bis bi fu mu leen fekkati na ngeen ma sant la Yàlla ci li ma Yàlla defal. Ñi aju ci moom ak ñi nga xam ne si seen mbég mooy mbégam. N'est-ce pas? Loolu bi ñu ko defee, xam nga kon yaakaar naa noté nga bu baax, mooy ni bernde la. Bisu bernde, ku mel ni sëñ Moustapha Saliou, Yàlla na borom bi dolli ko njëggal, yërmande te yokki leeram. Toujours moom doo daan insister ci loolu. Bis bi bisu cant la, bisu bernde la. Bernde la effectivement, foofu la tàmbalee, bisu bernde la, bernde la. Waaye sëriñ bi gis nga bi mu fi jógee ak Cheikh Mamadou Moustapha ba ci sëñ Fallou bi mu dikkee, moo woote màggal gi Touba. Kon gis nga am na lu ci dolleeku. Léegi ñuy wax màggal Touba te sëñ bi mu fi nekkee du woon màggalu Touba. Sëñ Fallou woote ko Touba te loolu ku ne xam li tax lu ko waral. Muy lu am solo. Bi mu fi jógee sëñ Abdou Lahat wax ni bis bi léegi nañ koy def 3 fan. Di ko gàttandoo bis, ndax kenn amul, ñun amuñu gan gu toll gu gën a rëy gii. Nañ koy gàttandoo benn bis muy 17 safar. Di ko dalal bis muy bis bi, di ko gungee bis 19 safar. Ndax kuy am gan tey, président bu la doon seet si, wala tey jii sëñ Modou Kara ñëwoon di la seet si, doo toog sa biir néeg mu fekk la fa. Da ngay génn gàttandu ko, dalal ko, te suy dem da nga ko gunge. Donc mu ne ñun amuñu gan gu ëpp gan gii, kon nañ ko jiital bis, dalal ko te gunge ko bis. 3 fan yooyu sëñ Abdou Lahad moo ko kii woon ak ñaari kaamil yi mu ci doon wax. Sëñ Saliou bi mu ñëwee tamit saxal loolu, boole ci daan soññee ci gàmmu gi, nga xam ne ñaari appel yi la daan boole. Loolu ba tey jii ci ñu toll ci di ci dolli ñetti kaamil ak gis nga ñag moom xasida yeeg yooyu yëpp ñu koy def. Xam nga kon mën nañu wax ni ca cosaan bi ko sëñ Touba tàmbalee ak fii ñu ci toll, am na yu ci dolli ko yoo xam ne lépp ngëneel la, lépp ay xéewal la. Moo tax man dama gis it ni am na leneen loo xam si ça devrait appeler à la réflexion, ñu xoolaat ko ci màggal gi, li mën a apporter la umma islamique te véritablement dana am solo. Xoolal par exemple tey jullit yi, li xew Palestine, bari na nit ñoo xam ne si mënatuñoo xool sax image yi fay jóge. Tey yaa Moussa, jullit yi rek ci àdduna bi ñoom la ñuy toroxal, rey leen, xañ leen seen àq, te kenn moom leen koo fajal. Lan moo ko waral? Te pourtant presque nous faisons 2 milliards, pratiquement nous sommes un quart de la population mondiale. Lan moo ko waral? Lu ko waral? Te pourtant li waroon a solutionner loolu, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Waaye ñun tàqalikoo nañ tàqalikoo yoo xam ne si ndax daanaka amuñu dara luñ dajale. Te pourtant dajale bi, Yàlla ci xikmaam joxoon nañu clé bi, ñu bàyyi ko, sànni ko ba réeral ko. Tey sa koñ, koñu keneen, ñi ñuy déglu yéen ñëpp, ñi ñuy seetaan, ku ci nekk sa koñ am na jàkka. Jàkka ji boo duggee julli ba pare, juróomi yoon nga war a faa julli, imaam bi war leen di jiite, fu mu sëlmale ku ci ne mu xool leen. Buñ ko defee comme jàkka yonent bi alayhi salaatu wasalaam, problème yi koñ ba yëpp foofu lañ ko war di traité, di ko war a waxtaane.
Macha Allah.
Yonent bi ci jàkkaam fa lañ daan waaje sax xare yi. Les questions sociales foofu lañ ko war daan traité. Waaye léegi jàkka yi, kurus yi, naafile, ku ci nekk daal di gën dem sa yoon, alors que jàkka du woon loolu mooy vocation. Ñu ni loolu def nga ko combien de fois ci semaine bi? Chaque jour cinq fois, combien de fois? 7 jours. Mais bu ñu ko defee ci gox yooyu, ajjuma bi yéen ñëpp ngeen tëj jàkka yi, daje ci jumaa ji, ku ci nekk indaale fi mu nekk nii sa plateforme, sa gis-gis lay problème kii, ñii problème sécurité la ñu am fii, problème sous-emploi, problème nangam nangam, yooyu yëpp dañ ko indaale ci jumaa ji. Su ko defee question yooyu ñu traité ko à l'échelle de la ville. Ku def ko une cinquantaine de fois, parce que y a 52 semaines dans l'année, une cinquantaine de fois def ko ba nga xamante ni gox boobu xam nañ seeni problème, beneen gox xam na ko. Bu at mi jeexee ñu ñëpp ñu dajee ci aj Makka, war a traité ndoo tous les problèmes de la umma islamique. Malheureusement lii ma la wax, est-ce que am na?
Amul. Kii xaadimu rasulillahi nag, nga xam ni moom mooy nama dalub lislaam, wax na ni fa bashir zawil islaami bi ajilan wakun muniran bil islaamu anta muniru. Kooku solution bi tamit dikk na ci tànkam, waaye malheureusement ñun gisuñu ko. Mooy Touba, màggal gi bis bu unique la ci àdduna bi, ñëpp a fay daje. Mboolem foyer religieux fu taalub jàngu tàkkoon ci biir réew mi rek danga dem Touba. Mboolem Afrique fu ñu fi xam ci l'islam, kilifa yi fa nekk danañ fa bàyyikoo ñëw Touba. Mboolem cinq continents yi àdduna bi tamit kazalika danañ def noonu. Waa ñooñu fay ñëw, ñëw ñu fa ngir jàngi si fa diine, parce que fañ nekk dañ fay jàngale diine. Kon loolu andiwu leen am déet. Ñooñu fay ñëw, ñëwuñu fa ngir lekk ak naan, parce que ku ci nekk donte sa kër wala sa pénc sombi nga am it, yaa ngi koy naan di ci sutur law te doyloo Yàlla te jàpp ci Yàlla. Kon lekk ak naan andiwu la fa. Ñooña ñëwuñu fa ngir laaji masala, ñëwuñu fa tamit bu xool ab tabax, donte jumaa ja mooy li dàq ci àdduna bi, ñu defoon ko wurusu yàquutit, loolu andiwu leen fa ñoom, ndax ay kilifa lañ, magi jëmm lañ, dañoo déplacé wu war faa def 3 fan ñëw toog fa. Ñoo ne lan moo leen fi andi? Gis nga, Yàlla ci xikmaam, li ñu waroon a réglé ji Màkka def na ko ci xikma, ñu war koo mën a réglé Touba, te ñun gisuñu occasion ba tey. Mooy mbooloo moom fa daje yëpp, bu ñu ñëwee ci lañ war a waxtaane rek. Wajalu daban maskana taalumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Lii ma la wax, Sëñ Tuubaa ko wax ca Matlabul Fawzayni. Mu ni ko defal ma sama bis bi, sama dëkk bii, maskana taalumi, muy foo xam ne sii danañ fi xeltoo, danañ fi waxtaane ci xam-xam, danañ fi jëmmal ci xam ak xamle ak yu ni demee. Wa mawdia al fikrati, ak di fa tàmm nag ay mawdu yoo xam ne sii dana yëngal ak yuur, ñu ci xalam ak a xalaat ak yu ñu demee. Loolu sëñ bi wax na ko depuis 1800 bi muy sañ Touba. Kon occasion ngi nii boo xam ni toute la umma islamique mën nañ ko saisir. Nga xam ne tey li manqué umma bi ci daje, ñi war a daje daje waxtaane umma bi suñuy jafe-jafe, loolu Touba offrir na cadre bi.
Macha Allah.
Mais malheureusement gisuñu ko ba tey. Cadre boobu war nañ ko saisir, waxtaane ko ba nga xamante ni suñ ko waxtaanee ba def diagnostic bi, commission ya ko war a yore di ko ŋànk, jullit bu nekk Brésil war naa jiite benn bi, ku nekk Indonésie mën naa jiite leneen, ku ne feneen mën naa jiite leneen, parce que loolu mbirum umma bi la, du mbiru ay tarixa yu demee, d'autant plus que sëñ Touba yorul ab tarixa.
Déedéet.
Yorul tarixa. Alors kon yaakaar naa ni loolu daal man réflexion la boo xam ne lu ma ñor la.
Macha Allah.
Lu ma yitteel la. Loo xam ne yàgg naa cee wax, waaye dafa mel ni xëy na sama kàddu moo mënta jóg ci kaw.
Jërëjëf.
Waaye xoolal ma lu ko ëpp solo. Ña fay daje. Xam nga ña fay daje ñëw fa ni leen sëriñ bi moo am cër bi ci Yàlla, soxlaatu ko. Ñu baal ma nag, waaye man sama gis la. Soxlaatu ko ndax nit ñi nangu nañu ba ñëw wuy si ba noppi. Waaye kenn ku ci nekk, tijaan ba ma nga ca tijaanam te téye ko, xaadir bi ma nga ca xaadiram te téye ko, keneen ma nga ca leneen, ibaadu bi keneen ak keneen ak keneen. Mais dafa am lu ñu boole dajale, te loolu la Sëñ Tuubaa mës a revendiquer naka jekk, muy diini ilal jannati l islaamu wa huwa ala diinan siwaahu wa za nafsun min Allahi. Kon puisque moom nee na domaine d'action boobu, domaine boobu mu nekkoon, son champ d'action mooy islam kese la, te l'islam tey gis nañ ni am na jafe-jafe, jullit yëpp di fa daje, daje fa lekk ak naan ba delluwaat rek war naa gàtt. Dégg naa sama benn, dama ci mas a waxtaan ak benn kilifa, mu ni ma dafa mas a am gan gu ñëw, ñu dajale berndeel ko ba màggal ba ci ginnaaw ëllëg. Mu ne ko léegi kañ la màggal gi? Mu ne ko màggal gi kañ jeex na. Mu ne ko kon lan moo doon màggal gi? Lekk ak naan rek. Lekk ak naan gi waxuma la kenn da koy sobantel de, ndax boo delloo ci ay alxuraan bi ma doon junj léegi nii da nga ko ca fekk. Min bahimati anham fa ilahukum ilahun wahidun fa lahu aslimu bashirul muxbitin. Kon loolu Yàlla moonu jox ay gàtt ngir nga ciy berne, ngir lan? Kennal Yàlla képp. Fa ilahukum ilahun wahidun. Te loolu tamit mooy moyen la ci ñi nga xam ni ay woy torox lan, muxbituun yi. Loola ñoom ñu jébbalu ci, ñu wane ci seenu njébbal ak seen bàyyeegun bàyyee seen bopp seen borom. Kon loolu kenn waxuma lu jëm ci loolu, waaye dama ni nit ñooñu ñëpp, xoolal effort yooyu ak kàngam yooyu, ku ci nekk ngànk diine, ngànk lislaam fa nga nekk, ñooñu ñëpp waroon mën a daje waxtaane lislaam bi nag nga xam ne moom lañ maase bokk. Te Cheikhul Khadim mi nga xam ne moom Ci domaine l'islam la nekkoon. Yàlla la nekkaloon dina liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak lu jariñ jullit ñi. Yàlla may ko ci lii, mu woo jullit ñi, Yàlla def ci seeni xol. Un siècle ci ginnaaw rek kenn xalaatu ko woon nit ku ñuul, ndax fi nu jaar. Yàlla may ko loolu, nit ñi wuy si ko. Kon yaakaar naa ni occasion la boo xam ni loolu perspective boobu ñu am ko ci ñii ñëw, moo xam Tiwaawan lañ jóge, moo xam Njaasaan, moo xam feneen. Ñooñu ñëpp ñoo maase bokk bis bi.
Macha Allah.
Ñoo maase bokk Serigne Touba. Ñoo maase bokk yi tamit xéewal yi ko Yàlla defal ci bis bi. Amul kenn ku ko jagoo. Li ma wax, Cheikh Abdoulaye wax na ko ba tey, Sëñ Touba kenn jagoowu ko, ñëpp a commencé bokk. Alors loolu nag occasion la boo xam ni war nañ mën a poser à l'occasion du Magal les vrais enjeux de l'heure, les problématiques de l'islam, ak jéem a xool naka la ñuy trouver des solutions fi mu nekk nii yu durable ci question boobu.
Macha Allah.
Loolu yaakaar naa ne su amee, Sëñ Touba dana ci bég.
Jërëjëf.
Dana ci am mbégte mu rëy rëy rëy.
Jërëjëf, di la masa waxtaanee ku tedd ki xajul ci benn jotaay, comme ni nga ko waxee sànq bi ngay tàmbali. Li duuf ci nag wi xajul ci cin li. Waxtu wi daf noo dab, li ci des xam naa daan ko yeggale ci yeneen jotaay ba ca dëkk bu tedd wa. Alors tey tàggoo bu du tàggatoo rek, di la jaajëfalaat vraiment ci déplacement bi, di la masawu ci waxtu wi, ndax li ñu waroon leeral ci Serigne Touba ak màggal gi ak lim ñuy jëriñ bëri woon na.
Jërëjëf, di am mbégte rek. Weeru safar yi moom mbégte mu rëy ci la ñuy nekk di kontaan. Maa ngi am beneen aspect bu ma bëggoon a wax sax ci